Ni ñu ko defee kër maam Alaaji, ñëwoon Thiénaba ngir joxe fi ay masque. Dëkk bi nag sama dëkk la, ndax fi laa bokk. Bi ñu ñëwee nag Thiénaba, dugg nañu ci kër yi, ña fa nekk ci waañ yi, nekk ci salon yi, nekk ci kër yi. Mouvement Thiès laa dëkk, ni mu ko defee woon ci màggal gi la ko defee ci gàmmu gi. Te buñ jógee Thiénaba, ñoo ngi nii di dem Baxdaat ngir joxe li nga xam ne tamit moom mooy ay masque, ndax dañoo dégg jamono ji Covid bi ba ñuy wax ni 8 pour 8 personnes ci ministère de la santé, waaye tamit ci bërki démb six cas la ñu am. Kon waxuñu cas yi wàññeeku, waaye dañuy xeex ngir cas yi jeex fi tàkk. Te xam ngeen ni gàmmu ñii dañuy ñëw di am ñu ñuy fekk si, ñii tamit dañuy am ñu ñuy teeru. Ko war nañoo protéger ñii ñëw, protéger tamit ñii dem. Moo tax mouvement Thiès laa dëkk, lépp lu ñu gàmmu te muy tànt na bi nekk ci commune de Thiès, ñu jàpp ni war nañ faa dem kat, aar leen ci wàllu gel, waaye aar leen tamit ci li nga xam ne moom mooy wàllu masque. Xam ngeen ni du ñu koy defee moom mooy Thiès laa dëkk dafa am ay partenaires yoo xam ni souvent yu demee ni ki nii dañuy woo ay partenaires ngir ñu jàppale ñu ci liggéey bi. Tey nag ki ci jiitu mooy ministère de la santé, waaye dañ koy gërëmee Ndiare Dieng, suñu xarit, suñu soppe, mu jaarale ko ci Baara. Di gërëm bu baax ministre de la santé, di gërëm bu baax a baax a baax monsieur Bachirou Gueye, mouvement audit, ndax bi nga xamee ni yëg na lii, dafa wax ni moom day jënd carte de membre Thiès laa dëkk, parce que lépp loo xam ni mouvement bi da koy def jëmale ko ci askanu Thiès, moom da caa war a jiitu. Kon ñoo ngi koy remercier bu baax, di remercier notre frère man lay Diop bu zone nord, parce que bi nga xamee ni préparé woon na jël ay masque ngir joxe ko, waaye bi mu yëgee ni ñun kat dañuy joxe ay masque, dafa jël matériel ba mu amoon jox ñu ko. Ñu ni kon benn benn joxe lay doon, jaarale ko ci mouvement Thiès laa dëkk. Ku ci mel ni suñu frère, suñu xarit, monsieur Ablaye Dieye, moom moo ñu wool boppam personnellement ni lan ngeen nar ci li nga xam ne moom mooy ci gàmmu gi. Ñu ne kon nañu defoon ci màggal gi la ñuy def ci gàmmu gi. Mu joxe ci dooleem, joxe ci xalaatam, macha Allah, di ko remercier, di remercier surtout population thiessois yi, ndax ni ñu téyee mouvement Thiès laa dëkk, du question ab mouvement, ab association, mais kenn ko nekk di koo téye ni Thiès la dëkk, kon ci la bokk. Ba yii buñ ko amee, ñoom ñëpp dañ muy association yi, groupe théâtral yi, ko ci mel ni daam ak groupe am di avenir, nu mu tudd, loisir.
Thiès vision de l'art.
Waaw, vision de l'art bu Thiès, nga xam ne groupe théâtral la, moom it ànd naa ak ñun ci li nga xam ne ci la ñu nekk. Kon dañuy gërëm membre mouvement Thiès laa dëkk, bàyyiwuñu kenn kenn kenn. Ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ma topp seen ginnaaw tey, duma lim ndax ku lim da ngay juum. Ñun daal lépp loo xam ni lii ñuy def ci màggal yi, ci gàmmu gi, dañ koy gëm, ñu koy gërëmee membre mouvement Thiès laa dëkk. Màggal gii ñu nag gàmm, man ouverture des classes bi nga xam ne jubluñu, préparé nañu jox ay fournitures des classes xale yi, ndax am na benn partenariat boo xam ne muy groupe Tawfekh, ñoo ngi waxtaan ak ñoom li nga xam ne moom lañ daan joxe ci département bu Guédiawaye, Thiès jot ci ñoom it seen quota ngir xale yi nga xam ne dañuy jàng. Te tamit jamono neexul, ndax ci Covid bi la ñu nekk, vraiment mu metti lool. Nan la ñuy dimbalee parents d'élèves yi? Loolu tamit ñoo ngi ci di jaajëfal képp koo xam ne rek jàpp nga ci, ndax ku lim da ngay juum. Jaajëfal membre yi, jaajëfal Thiessois yi, ndax mbir mi seen mbir la, te ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax. Jàmm ak jàmm.
Te yow it cant ak ngërëm ñeel na.